Waaw, mbokku Sénégal, en tant que jeune, dafa am benn phénomène, xam nga, benn problème bu am instant bii nii ci réew mi. Moom mooy diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, Ousmane Sonko ak le pouvoir. En tant que jeune nag, ñu ni nañ ci joxe suñu xalaat, xam nga, de manière impartiale, du ñu faral kenn, du ñu faral kenn. Ok, Ousmane Sonko, il faut nit ñi d'accord ni il a prêté le flanc, comme ni ko ñu bëri di wax, parce que nit ba nga xam ne tu es une personne présidentielle, ah, ñu xam ne tey jii nii, ah, tu es le patron de l'opposition. Li tax ñuy wax Sénégal, maanaam la jeunesse, yow lañ gëm. Quoi qu'on puisse dire tamit, jeunesse su Sénégal, Ousmane Sonko lañ gëm. Man mii di wax moom, man moom, je ne suis pas un partisan de Sonko, pour vrai dire. Xam nga, je suis né dans une famille socialiste, suma ay maam ay socialiste lañ, j'ai le sang socialiste. Kon man socialiste laa, ànduma ak Sonko, ànduma ak Macky Sall, mais ku dee yaa sa bàmmeel. Ousmane Sonko, fi muy dem foofu noonu, waru fa dem, parce que nit yi ak sa dayoo fu mu toll, waroo tey jii nii di fréquenter fenn fa nga xam ni, ah, ku yor sa 20 000 francs wala sa 15 000 francs sax dajeeg yow foofu noonu. Parce que Ousmane Sonko, liñ ko jiiñ foofu noonu moo gën a nekk lu gën a tuuti si lu ko mënoon a arrivé foofu noonu, parce que ay saay-saay mënoon nañ dajeeg foofu noonu, gaañ ko, yaa ngi dégg, wala def ko dara. Parce que affaire complot bu ñuy wax bi, ah, su fekkente ni loolu moom moo am tey jii nii, nit ñi mënoon nañ ko compléter ko, boole ko ak ay saay-saay, ñu blessé ko foofu noonu wala ñu rey ko foofu noonu ci heure couvre-feu bi, te bu boobaa moom mooy perte. Kon foofu noonu moom, Ousmane Sonko juum na. Ñu ñëw nag si luñ koy tuumaal par rapport ak la communication de Ousmane Sonko, xam nga, parce que man, si suma ultime conviction laay wax de, ah, Ousmane Sonko, liñ koy wax ni moom moo violé xale bi, violé woo. Mais je peux pas dire de manière honnête ni Ousmane Sonko sequl ak dara xale bi, parce que loolu Yàlla kese moom moo ko xam. Mais même bu fekkente ni, ah, loolu am na, il y a eu consentement au préalable entre Ousmane Sonko ak xale bi, si version des faits yi ma dégg yépp, parce que mënoo nekk si kër, ñu lay violer de manière répétitive, nga ni quatre fois violé nañ ko. Nit ki buy ñëw day indi deux armes, yaa ngi dégg, ah. Donc yow si biir kër gi nga nangu ñu violé la trois fois, quatrième fois bi ngay nangu, ah, nga maase ko ba pare, nga def des manigances à tel point que beneen masseuse bu nekkoon ci biir salon bi daa génn. Ku moom salon bi nekku fi woon, mais beneen masseuse bi moo ngi fi woon, ah, bon bi mi ngi fi woon. Ku moom salon bi, maanaam la propriétaire, ah, jëkkëram moo ngi fa woon, te dégguñu fa dara. Kon même bu fekkente ni sax séq ngeen dara, y a consentement. Ba pare, par rapport à la plainte, ah, on a vu que y a des articles, ah, de la constitution qui ont été cités dans la plainte. Ba pare, si li ñu wax quoi ak li ma gis, on dirait que plainte bi le 2 lañ ko def, te si guddi boobu noonu lañ ko def. Te man damaa jàpp bu fekkonte ni gel bi day dem di plainte, souvent si buntu gendarmerie ngay dem gis fa ay paa ya nga xam ne dañuy bind ay bic, bind la sa plainte. Mais regardez bien, la plainte a été bien saisie. Waxuma procès, waxuma procès verbal gendarmerie wala police de. Soo yoree procès verbal gendarmerie wala police moom, dañ koy saisir wala affaire yooyu noonu. Mais la plainte bi dañ kaa saisir si machine, yaa ngi dégg, si guddi googu noonu. Wala loolu lépp nan la mën a demee, lan la mën a demee? Cela veut dire que kon mbir mi moom am na lu siy luus, mbir mi moom bëri na lu siy luus. Moustapha Niasse nag, yow laay waxal, mag day dee, xale day dee, mais dee moom ci mag lañ ko gën a séentoo. Yow wóor nañ la, wóor ni Yàlla, Yàlla, Yàlla ni la yow moom ci es de l'autre côté, maanaam moom balance bi moom mi ngi nële, xam nga. Kon nag lépp looy def, yéen ak député ya nga xam ni kàddu askan bi ngeen yor, dañ leen fal pour ngeen représenter peuple bi, lépp li ngeen di def na ngeen ko xool ak seen aqulaay taala, parce que foofu ngeen toog, seen ay morom toogoon nañ fi, tey ji jóge nañ fi. Macky Sall nag, yow tamit dañ lay wax benn affaire. Foofu nga toog, lii ngeen nekk di def, Ablaye Wade noonu la doon def, ñu ànd ak yow di xeex ak yow, yaa ngi dégg. Ñu gënoon bañ Ablaye Wade si fin bi, man si laa bokk, yaa ngi dégg. Mbir mi toll woon na ma fenn fa nga xam ne je me disais que est-ce que ñun duñ dem sax day Ablaye Wade toll. Yow nga ñëw, ñun la tu es le seul président sénégalais né après les indépendances. Nga ni léegi tu as regardé que problème mu mandat ak durée du mandat day indi problème, nga ni su ma yéegee dinaa def mandat 5 ans renouvelable une seule fois de 5 ans. Yow nga yéeg 7 ans, toogaat 5 ans. Ah, waxuma la légalité, mais de manière légitime laa la wax de. Su fekkente ni dëgg rek la ñuy wax, de manière légitime, ah, 5 ans ak 7 ans muy 12 ans doy na. Mais yow boo fi buggaatee indiwaat beneen 5 ans, toog 10 ans, 19 ans, toog nga fi lu fi Abdou Diouf toog. Mais yow nan nga fi toogee 19 ans ni léegi dama fi wàcce benn constitution ba nga xam ne léegi 5 ans 5 ans lay doon?
Bu fekkente ni da ngay wane la bonne manière, la bonne gouvernance, bis ni ki tey wala fii nii war nga fii nga war a bàyyi mandat réew mi, yaa ngi dégg, mu nekk 5 ans, mu nekk comme dans les grandes démocraties, États-Unis ak ay affaires yooyu noonu, kenn dootu ko changé. Yéen ñi nga xam ne nag yéen la Yàlla def seen maam yi liggéeyal Sénégal, muy këru diine yi, ah, yéen xalifa généraux yi, mbir mi bu fekkente ni lu ñuy tuumaal Ousmane Sonko du dëgg, ah, war ngeen ci àddu, ndax bu ki gàmmu jotee ñu ñëw daw wuy si leen, lu ñu indi indi ko, ku am àddiyee joxe ko, bu tool yi ñoree ñun ñoo koy dem bay. Kon bu leen peuple bi soxlaa, da ngeen war a génn waxante ñiy yor nguur gi, parce que am ngeen ci kàddu. Sama xalifa général di sëñ Mbaye Sy Mansour, Macky Sall sa xarit la, bu nekkee lu ci yoon boo nekkaa kar la téléphone ni ko bàyyi li ngay def, daf koy bàyyi. Kon bu leen ñu seetaan ak ñoom. Mooy wax nag jeunesse bi ngeen ànd ak dal, ànd ak tey, parce que Ousmane Sonko dañ kaa tuumaal, yaa ngi dégg, parce que chaque citoyen am na droit sax romb ni rek tuumaal ko ay affaires yooyu noonu. Même su à partir du moment ñu accuser la rek, dinañ la entendre. Maintenant soo demee ñu entendre la, bu fekkente ni yaa def wala defuloo, yaa ngi dégg, ñu bàyyi la nga dem. Mais waa Assemblée nationale tamit ngeen di woote, ngeen xaw ma leen seen bureau d'information aw ma lan. Su fekkente ni Ousmane Sonko ñëw na seen kanam expliquer leen des choses ya nga xam ni lu wóor la, kon soxlawul ngeen dindi malaanu kiiraayam, yaa ngi dégg, parce que ku dee, ah, yow yaa yow ak sa bàmmeel. Te tamit, ah, lii parti au pouvoir yore majorité mécanique, lu leen neex ñu jàllale, lu leen neex ñu contrer ko. Opposition bi am nañ ci part de responsabilité, parce que durant les élections législatives de 2017, opposition bi bu ñu nekkoon benn, yéenay nekk majorité à l'Assemblée nationale. Mais parce que comme que élection législative moom c'est de manière proportionnelle, daw raw gàddu la, moom moo tax parti au pouvoir gagné, ëppale député. Mais lu opposition bi am ci voix, bu ñu ko boolee ak lu parti au pouvoir am ci voix, lu opposition bi am moo ëpp. Kon tey jii nii tamit loolu yëpp war ngeen ci mën a jàng, parce que tey jii nii bu fekkonte ni yéen a yore woon Assemblée nationale, ah, kon élection yi ñu naan dañ koy àndal ak yu kenn xam ngeen di sonal, kon organiser nañ élection yi bu yàgg.